Mbokk yi, seen mbokk Imam Adama Seck mooy ñëwoon tey di waxtaan ak yéen ci thème boo xam ne moom la ñu teg tey ci conférence de presse, mu di pour endiguer la violence politique en Afrique. Violence boo ko fekk, Imam Ali dafay wax ne foo fekk ku ñàkk rek, dafa fekk borom doole moo nangu alalam. Mbon nag nangu alal it, nangu àqu nit, nangu droit nit nga salfaañe ko, loolu ci boppam mooy indi li nga xamante ne moo di violence. Violence nag, wolof dafay wax ni nit boo ko dóoree da nga koy bàyyi mu jooy. Maanaam boo defee dara foog day am conséquence. Conséquence yi ñun gis nañu ko, fekk violence gis nañu ko bu bari. Recul démocratique foo ko defee, yaa ngi indi pauvreté, yaa ngi indi corruption, yaa ngi indi endettement, yaa ngi indi chômage, yaa ngi indi inflation bi nga xamante ne ci la ñu mujj tey. Pour gaa ñi nag, au lieu que ñu am solution, solution yi ñuy faral di jël mooy ay coup d'état, ay terrorisme wala ay putsch électoral, yokk sa mandat te fekk jaaduwul, waruloo ko am. Naka noonu, wala boog nga assassiner sa adversaire ci loo xam ne yoon tegu ko, Yàlla kii ko, wala boog ñu def ay coalition yoo xam ne benn parti ci boppam légalu ci. Sénégal, parti lu coalition yi ñu nekk nii tey, benn coalition légalu ci, ndaxte ñoom ñëpp dañu violer constitution bi. Ñii ay parti religieux lañu. Képp ko ànd ak parti religieux, violé nga constitution. Képp ko bàyyi parti religieux muy def politique, kooku aussi violé na constitution. Bon, suñu ay état ana ñu, ana conseil constitutionnel pour mu xam kii religieux la, mu ne la yow doo bokk, kii nga xamante ne athée la, yow tam doo bokk. Boo seetee Sénégal, le paysage politique du Sénégal mënul baax. Lu tax? Ndax parti yi fi nekk yépp, benn parti légal du ci, ndaxte xamuñu concept de la laïcité. Dañ ko violé, salfaañe ko ba tax bàyyi nit muy jaamu nit, te nit jaam Yàlla rek la war a jaamu. Ñun loolu la ñuy décrier, injustice boobu moom la ñuy weddi, ndax baaxul ci ñun. Ndaxte ñun Yàlla daf ñu bind ci suuf, tracel ñu yoon. Yoon yi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dama bind nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu kenn, muy Yàlla subhanahu wa taala. Ñun loolu la ñu bëgg, ndax loolu moo ñuy mën a jëy teraanga àddina ak àllaaxira. Violence verbale bi ak violence physique bi yépp dañoo ànd. Waaw, violence physique, violence morale wala violence verbale mooy indi violence physique. Gis nañ ko ci bépp anam. Tey Sénégal di ngay koy rey nit, rey nit lu yomb la tey. Ah, tey rek lay déglu benn kii, ñu ne benn xawma benn nit rey na benn Sénégalais fële ca Italie. Xoolal ma yi mel noonu. Violence dafa gën a yomb tey. Ndax lu tax? Ndax jikko amatul. Ndax lu tax jikko amatul? Ndaxte diine la ñuy weddi. Bés boo ne kaay la ñu dellu ci Yàlla, li ñu lay wax, dañu lay wax na la ah, Sénégal est un pays laïque. Te xamuñu ne état laïque mooy état islamique rek. Mais état islamique kenn daf ko mënta wax, ndax boo ko waxee day mel da ngay weddi ñenn ñi. Ah, loolu rek moo tax. Mais état islamique, islam ci boppam, boo ko amulee, ah, doo mën a am laïcité. Boo amulee laïcité, doo mën a am islam. Mécanisme yi nga xamante ne moom la ñuy jël pour endiguer cette violence mooy bëgg nañu mener le combat médiatique, jaar ci médias yi, ndax médias yi am nañu doole pour feeñal dëgg gi, ndaxte les médias sont le chien de garde, ñooy aar askan wi, ñooy aar dëgg, te dëgg mooy indi justice, dëgg justice mooy indi jàmm. Moo tax kooku benn mécanisme la. Bokk nañu aussi bon le mécanisme religieux. Dinañu dem ci suñu religieux yi, wax ak ñoom, ndax ñoom itam ñoo doon xeex ak tubaab bi ba Yàlla may leen ndam. Mbon nag seen ndam boobu waruñu ko jël di ko bàyyi keneen di ko jël, di juwee jël seeni taalibe di leen teg ci yoon woo xam ne baaxul. Loolu ñun duñu ko nangu. Loolu dañu ta waxtaan ak ñoom ngir ñu wax président bi xam ne ci boppam mënta gouverner Sénégal, mu wàccee bàyyi parti yi nga xamante ne ñu ngi fi te duñu ay parti, xam ne boo leen bàyyee bu ëllëgee ñu jël askan wi ak ko askan wi jaay ko, jël si def askan def leen ay jaam. Ñooñu itam ñu toog loo leen, ñu dissoudre yooyu lay parti teg fii. Maanaam ci lu gàtt daal, gis nga doomi Sénégal, Sénégal ñaari doom la am: doom joo xam ne moom la sëriñ si doon jàngal ak doom joo xam ne moom la tubaab bi doon jàngal. Tubaab bi bu mu joxee indépendant, dafa jël kii nga xamante ne moom la doon jàngal jox ko dëkk bi, te kooku ci boppam léegi xamul laïcité, ndax laïcité yëfu diine la. Moon nag bu ñu jëlee tey yëfu jàmbur nga jox ko keneen, wolof dafa wax ne sàccam dënd yomb na, wante foo koy tëggee doo ko am. Loolu moo ñu dal Sénégal. Platon, ku lire la République de Platon, dafay wax ni injustice mooy lan? Mooy nga jël outil maçon bi nga jox ko menuisier bi. Sénégal loolu la ñu def. Maanaam Sénégal est bâti sur la pierre de l'injustice. Fan la ñu bëgg mu jëme ñu? Bu ñu amee fulla, intellectualité mooy da ngay xool li lay gaañ nga moytu ko. Ñun loolu la ñuy ñaan. Bu ko defee nag, loolu bu fekkee ne combat boobu Yàlla defal nañ ci tawfiq, bu fa tabaarak fa xayrun. Bu ñu ko defulee nag, ñun dinañu continuer suñu yoon wi. Am nañu yeneen i ressources yu ñu jël teg ko ba keroog Yàlla may ñu ndam ci li nga xamante ne askan wi dellu jaamu benn borom bi nga xamante ne moo leen bind. Parti bi ci boppam, parti bi dëgg la, c'est un parti de l'opposition, ndaxte man nettali naa leen fii que ne dem naa palais de la République, mais Ba may dem foofa, dama leen indil lettre boo xam ne moom laa bind. Ma ne man kat, bu fekkee ne da ngeen ma bëgg a woo ci seen ci si pour ñu liggéey Sénégal, pare naa pour liggéeyal Sénégal, mais dama am ay conditions, conditions yoo xam ni bu fekkee ne amul, du ma liggéey foofu. Conditions yooyu nag kenn nangulu ma ko. Bon nag, ba ma wax na ma yow da nga war a ñëw suñu parti, dama leen wax ne leen man kat opposition laay nekk ba keroog ma gis loo xam ne dina ma permettre ma war a mën a liggéey foofu. Mbon nag Sénégal, man ci opposition laa bokk, te opposition boo xam ni ñu bare fii ci Sénégal dañuy wax ni anti système. Sénégal amuñu, xamuñu sax li ñuy wax, ndaxte Sénégal anti système moo fi nekk, mais dañu soxla système moo ko fiy dindi, ndax boo amee antigène, anticorps moo koy neutraliser. Antigène, anticorps moo koy neutraliser. Moo nag boo amee un système boo xam ne dëkku fii, kooku nag système mu dëkk bi nga fiy indi. Suñu ay buur yi fi nekkoon, même bu ñu daan gouverner sax, dañ daan di jël ay attekat, ñu di leen attel charia bi fi jamono tubaab bi. Lan moo tax tubaab bi dem rek ñu dindi loolu? Ah, ku dégg fii tey Momar Penda Seck, di nga dégg kay maamu xalif général des Tidianes la. Ah, Xaadi ma Jaxate Kala, kooku ku nekk xam na ne ko même sëriñ kii maam papu maam Cheikh Ahmadou Bamba da daan atte ci kuuru Lat Joor. Pour ngeen xam ne ñun dañu amoon fi charia. Lu tax tubaab bi ñëw léegi tey ci ñu rek tegal ñu li nga xamante ne maanaam mooy loi bi nga xamante ne tey méngoowul ak suñu pas-pas, méngoowul ak li Yàlla bind, ñu dem di jaamu nit waa bàyyi Yàlla. Tooñeel boobu la ñu bëgg mu dañ. Yaakaar naa ne Macky Sall sax bu déggee li may wax dina xam ne lii ci boppam bu ko continuer di gome gouverner Sénégal ci anam bi, li ko ciy fekk Yàlla rek ko xam. Ndaxte xam nga lan la nurool moom, dafay mel nii rek li arab ba di wax, li arab ba di wax ni mu ni: ajibtu li mubtaai dalalati bil huda wa man yabi dunyaahu bi diini ajabu wa ajabu min haadayni man baa diinahu bi dunya siwaahu fa huwa min zeyni ajabu. Mu ne ki ma jaaxal mooy kiy weccee dëng di ko kiy weccee dëngate ak njub, maanaam nga jël sa njub di ko weccee ak ndëngate. Mu ne kooku jaaxal na ma. Wante ki ma jaaxalaat mooy kiy weccee diine ak addina. Ah, mu ne wante ki ma gën a jaaxal mooy nga weccee sa diine ak addinay keneen. Ñun addinay France la ñuy liggéeyal. Moo tax arab di wax ne nu raqiu dunyaana bi tamziqi diinina fala diinuna yabqa wala ma nu raqiu. Képp ku jël sa diine nga di ko ñàmbasee sa addina, sa diine dina yàqu, sa addina dina yàqu. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci loolu. Macky Sall dafa mel ni ku jàpp aw nag, ñeneen ñi di rat, mu bàyyi yooyu di dem. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Élection, man en personne, li nga xamante ne moo ma gën a itteel mooy bëgguma ubbi ay front yu bari yu may xeexe, ndaxte dëkk bi Sénégal li ko téye dëggantaan mooy dañu violer suñu constitution. Moo tax coup d'état yi, terrorisme yi, guerre de coalition yi yëpp yi ñuy def amul benn sens. Lu tax? Ndax dañu violer suñu constitution. Moo tax boo bëggee defar sa dëkk, bu fekkee ne Sénégal ñor na la, fexeel ba coûte que coûte ñu defaraat constitution ba mu tegu ci yoon. Bu boobaa li ko des mën a jaar yoon. Mais boo demee, moo tax gis nga coup d'état yi ñuy def, coup d'état yi dañuy def benn, dañuy defaat beneen. Lu tax? Ndaxte constitution yi la ñuy violer. Ndaxte pays africains yi ñoom ñëpp, Afrique dafa mel ni moom rek moo weddi Yàlla. Ndaxte weddi Yàlla nag du ci wax nag, ci jëf la, ci jëf la. Ñun nag africains yi, benn waay dafa mas a wax naan man xaw ma lu ñu def Yàlla ba ñu reyee waay jooju nekkoon ci Amérique, ñu doon Floyd xaw ma, ñu naan Black Lives Matter. Benn waay ne ñun lu ñu def Yàlla. Ma ne kii dafa xeeb lu ñu def Yàlla. Afrique ñoo weddi Yàlla, ndax nañu dégg laïcité mooy nit day jaamu nit, alors que laïcité mooy nit Yàlla rek lay jaamu, comme la maam Limaamu Laay waxoon.